Waa ji dayoo. Ma ne ko: ndaw si, ndax am nga preuve? Ndaw si ne ma: preuve bi ma am daal mooy message yi ma doon bindante ak moom. Ndaw si wan ma preuve yi. Ndaw si ne ma ñu teg si tuuti, suñu borom def mu won na lor, mu ëmb. Nee na bi mu ëmbee, mu woo ko, wax ko ko. Nee na waa ji menacé ko. Nee na bi ko waa ji menacé, nee na mu ne waa ji: boo nanguwul paternité bi, dinaa dem si journal yi ma weer la. Waa ji nag commencé tiit. Waa ji yónni chauffeur am, chauffeur am jël ko. Nee na chauffeur am bi mu ko jëlee, mu yóbbuwaat ko beneen hôtel bu ute ak hôtel bi mu ko njëkkoon yóbbu, tëddewaat ko foofu noonu. Nee na yëkkatiwaat 50 000 may ko, nekk léegi tëyal ëmb bi, chaque weer dinaa la jox lii, mais bul wax ne man maay papu xale bi. Ndaw si nee na Yàlla na ko Yàlla baal. Nee na moom moo jël ay responsabilités am, mujj débarrassé wu si grossesse bi. Mais nee na parce que waa ji da ko doon menacé, te waajooju ponkal la boo xam ne xam na ne li mu séq ak waa ji mënu ko wax fen ba nit gëm ko. Kon c'était juste pour jox la exemple ne réew mi lu doy waar moo amoon ci réew mi. Papa Ndiaye bu Walfadjri révélé na fi ab mbir, ministre Macky Sall ëmbal na fi benn gel mineur, am benn police si police Ndakaaru yi. Pape Ndiaye suti na ko, du ma ci delluwaat. Ñu jël seen tànk dëgg ci affaire bi, te kooku ministre bu ndaw la bu ne ci gouvernement wu Macky Sall. Kon gars yi bëggoon nañu jigéen, bëgg jigéen boo xam ne am na ñoo xam ne ci biir appareil bi ñoom courtage yu jigéen moo doon seen mbir. Am na ñoo xam ne comme ay Farba Ngom, courtage yu sëriñ, ñoom ñoo doon doxal Macky Sall wàllu mystique. Te jamono yi sax laa dem ba xam ne kër Ousmane Sonko bi ñu koy barricadé 55 jours, si laa dem ba xam ne barricade bi ñu ko barricadé woon, Macky Sall yeewul rek barricadé ko 55 jours. Si laa dem ba xam ne tettal la bu leen benn sëriñ joxoon, ne leen bu mu romb 55 jours barricade leen ko, tettal ak lim ak ay sarax yu ñu leen joxoon.
Jublu woon ci lan?
Neutraliser ko, mu bañati exister politiquement, mu génn ci xolu doomu aadama yi. Te sëriñ bi def loolu si région yi la nekk, bokk ci ay tarixa bu mag a mag Sénégal, moo leen dugal xalwa, jox leen li mu nag yi ñuy rey, bëy yi, tettal yi la ñuy suul buntu këram, mu nekkoon tettal. Parce que boo leen xoolee ci lu xel nangu, ci lu xel rek nangu, Ousmane Sonko bi Macky Sall di barricade këram, amul këyit gu ñu bind, gu ab juge bind wala préfet wala nangam pour ñu barricade këram. Maanaam dañu def li ñuy dañ ko barricade ci jaay doole. Amul benn këyit, benn valeur juridique, benn këyit buy wane ne autorité judiciaire bi wala kilifa bi habilité ne nañu ko consigner këram parce que day jur fitna moo bind bataaxal bi. Maanaam dañu yeewu suba, ñoom ñu def ko ci jaay doole, barricade ko par la force, parce que boobu waa ji commencé na leen sonal, parce que bokkul woon ci seeni calcul. Dafa mel ni tey Kamala aux États-Unis ni mu chamboulé affaire Donald Trump. Nga xam ne Trump sóorul woon la femme Kamala Harris si programme.
Kamala Harris.
Moo tax Kamala Harris bi mu ñëwee daf ko sonal, parce que lu la bett mën la, parce que Macky Sall, Ousmane Sonko mësul bokk ci ay plan am, mësul bokk ci ay objectif am, parce que daf ko ignoré woon, daf ko xeeboon comme adversaire. Léegi ñoom def nañu recours bi ñu def ci mystique yëpp fonctionné wul ci Ousmane Sonko. Évidemment def nañu recours bu bëree bëri ci wàllu mystique, mais malheureusement mystique boobu fonctionné wul ci Ousmane Sonko.
D'accord. Est-ce que ci fi ñu taxawoon ci déclaration de patrimoine bi, pour yow jàngat la pour lépp lu jëm ci wàllu transparence dem ci suñu homme politique, ndax am na ñuy posé thématique boobu noonu ci la ñu amee.
Tey Pa Ousmane Damay profité sax ndaw si nga xam ne moo ñëwoon gis ma ci wàllu journaliste boobu à travers sortie bi, parce que daf may seetaan.
Ñu mën koo fësal.
Ndaw si bu dee seetaan na émission bi, mu manifester waat vers man, ma yóbbu ko ci procureur, ñu porter plainte ponkalu journaliste boobu ak ay éléments de preuve tangible. Par ndaw si waxoon naa ko capturer le message yi, ñu dem ci huissier mu constaté ko, bi ko waa ji naan di nga yàq ëmb bi, doo ko yàq, boo ma si tuddee ma def la nii ak nele. Dinañu dem constaté ko, ñu porter plainte journaliste bu mag boobu ci viol bi mu violé ndaw si.
Pour yow, déclaration de politique maa ngi wax déclaration de politique générale, ñu ngi koy xaar bu le premier ministre Ousmane Sonko, mais patrimoine bi génn, pour yow jàngat la ci yeneen homme politique yi ñu mën a xamit la ñu amee nan la toll, ndax am na ñu bëri ñu jàpp ne suñu homme politique yi dañoo riche. Sànq yaa ngi wax bu l'ancien président Macky Sall.
Mais am na ñeneen ñoo xam te moo xam ci opposition bi ñi ko yàgg incarné, wala ñi ñu woowee ay dinosaures ci wàllu politique, yàgg lool depuis 60 jusqu'à nos jours, wala boog ñu xamal leen ci ay parti classique que ni koo ci yoroon la mu am xëy na ute naag li nit ñi xalaat.
Xam nga waa maanaam que ça soit ministre ou député bu APR wala directeur généraux bu doon liggéey ak Macky Sall, ñu ne leen génn leen sarax, bu ñuy saraxee président Bassirou Diomaye Faye la ñuy sarax, miskin lay doon, maanaam ku pauvre lay doon face à ces gens.
Da nga jàpp ni jot na wëy ñu xam ñooñu ni ñu
Maanaam bu ñu ne leen woon génn leen sarax, ces gens là son excellence Bassirou Diomaye Faye pauvre lay doon ci ministres yi, ci directeurs généraux yi, maanaam ci li ñu yor ci koom, ci alal. Maanaam système bi ni muy mayee xaalis gars yi, ni ñu yore alal, alal joo xam ne da lay leer ne alal ji liggéey mënu ko maye, loolu dafa jéggi dayo sëñ bi, ci dafa jéggi dayo trop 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 ci réew mi. Mais ay Amadou Ba waroon nañu génn def seen déclaration, ay Abdou Mbow rek, ab le petit Abdou Mbow rek waroon na génn def ko. Farba Ngom rek, Farba Ngom rek bu waxoon tey li mu am ci réew bi fii, mais da ngay taf sa gémmiñ. Man am na benn ministre boo xam ne xam naa ko, yoroon na wàllu justice, mais kër ga muy tabax Tëngéej, ku ko xool taf sa gémmiñ. Nañ dem Tëngéej fi ñuy wax Médine, Médine bu Rufisque, xam man làmbu ma li may wax. Nañ dem ba Médine, diggante Médine lew na ak Jokkul, ñu ne dañuy laajte kër gu fi ab ministre am, ñu wan leen ko. Journaliste yi dem leen. Man li may wax làmbu ma ko, man luñ ma wax damay dem ma xoolal ko sama bët. Mooy bañ ma fi waxee tëggulu ne Marème Faye Sall moom lii, dama sol sama dàll dem xool. Maanaam ñii li ñu yore ci alal, alal jooju gor sax waru ko téye. Pa Ousmane, xam nga ne réew mi rek la nit di yor 1 milliard de francs CFA ci këram liquide, nga xam ne milliard banque kenn du ko compter, poids la, ay bind la, ay chiffre la, ay chèque la. Mais Sénégal man laa gisee nit, ay homme politique yu yor milliard liquide naan nit yóbbul ma ko, jantal ma ko. Gis nañ ko.
Ah.
Ah, gisuñu fii.
Oui, barki Demba Ndiaye. Actualité yooyu junj.
Waaw.
Affaire Lat Diop.
Ba affaire Lat Diop, 1 milliard de francs CFA, 1000 millions, nit yore ko liquide, liquidité ci këram. Ça, c'est extrêmement grave. Le président Bassirou Diomaye Faye a montré la voie aux autres. Gis nga, ñi ngi dem ci rupture bu graaw, ñi ngi dem ci mbir yu doy waar yoo xam ne booy dugg ci état dinañu xam ni nga toll, dinañ la peese. Boo peesee kilo, boo génnee peese 2 kilos, dañ ñu wax beneen kilo bi si yokk fu mu jóge ci yow. Donc c'est-à-dire sàcc, luubal, man am naa intime conviction ne Pa Ousmane, loolu mu neex mu naxari, loolu dafay jeex ci réew. Te loolu lépp dafay duggaat ci cadre injustice di fay ay nit enrichir wu am alal au détriment des Sénégalais. Nga gis les inégalités qui se creusent dans tous les domaines. Loolu day indi ay frustration, day indi haine, day indi violence ci réew, parce que da nga gis ay nit ñoo am alal joo xam ne yow leer na la alal ji mérito wuñu ko, waruñu ko am. Te fii homme politique yi wala la clientèle politique ni ñu doon marchander affaire ay élection, affaire électorat, affaire assemblée nationale, nga xam ne yow boo ñëwee mouvement bu daw ngay yor, nga yeewu suba rallié wu nga ci Macky Sall. Boo rallié rek, mine de rien jox lañ la 100 millions. Man xam naa benn nit koo xam ne mouvement la yor, dama ko xam, port lay liggéey, mais nit kooku dafa yeewu suba rek Macky Sall woo ko boole kax benn ministre, on lui a donné 100 millions, mu jël gel yi defal leen ay GIE, groupe GIE bu ne mu jox leen benn 500 000, 700 000, gel yi di cëppi cëppi, mu jël xaalisam sédd ci ay suxam, li si des mu dem jënd ci otam bu rafet di doxaan ci jongoma ci. Voilà, loolu mooy li amoon ci réew bi, te c'est des faits yoo xam ne kenn mënta wax ne lii nii amul. Ça, c'est extrêmement grave. Le pourquoi tey boo defoon micro trottoir nga laaj sénégalais yi, attente bi ñuy gën a xaar ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy ñu réparer injustice. Gis sénégalais yi, ay ceeb, ay dëwlin nekkul seen problème de. Dans ce pays là Yàlla def na fi yërmande, def na fi solidarité. Sénégalais yi seen xol rafet na, moo tax étranger yi def Sénégal seen këru dëkkuwaay. Sénégal loo xiif xiif, boo jàddee di nga gis ku la jox nga lekk, di nga gis ku la may ndox, di nga gis ku ne la kaay sangu, di nga gis ku ne la yëree ngi nii solal. Man voyagé naa, loolu Sénégal dafa am benn particularité ak yeneen dëkku sous région bi. Fii réew la moo xam ne étranger sax boo ko doon dóor ci mbedd, yow mii di sénégalais, nit ñi jëflante ak yow parce que yërmande gi nga xam ne. Kon sénégalais yi amuñu problème boobu. Loolu warul woon bokk ci ordre priorité yu état. Priorité yu état, la santé la war a doon. Réew mi faju fi dafa doy waar. Pharmacie, man pharmacie war nañ xoolaat garab yi ni ñu koy jaayee Sénégal. Maanaam Sénégal faju, yow boo nekkee un citoyen lambda, sa jabar dem hôpital bu ndaw rek, mine de rien si benn sibaru rek di nga ñàkk 20 000, te ordonnance yi ñëwaguñu benn 40, 50 000, ak pauvreté bi am ci réew mi. Faju, maanaam sénégalais yi seen xeex dëgg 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 mooy ñu relever plateau médical bi ba nga xam nit.
Dootul soxleeti dem bitim réew ñu koy opérer nangam. Nga xam ne Cherté des médicaments.
Cherté garab yi. Des soins.
Man loolu bëgg naa ci ay explications. Les pharmacies là, garab yi c'est excessivement cher, alors que booy xool ces médicaments là, dañ ciy am bénéfice 300 %.